Raté des anniversaires hier.
Waaw.
Démb la woon anniversaire u Alassane Ndour. Alassane Ndour, l'international.
Ah, le grand footballeur. Oui, allo.
Mon ami, mon frère Alassane Ndour.
Ndeysaan, ku baax.
Alassane, nit ku baax kii.
Nit ku baax.
Alassane, démb la woon anniversaire am, mais dañu jot message u magam, yaayam, xaritam. Moom xam na, man xam naa.
Ndeysaan.
Kooku xam na.
Ndeysaan.
Donc mu yónnee message bu daw yaram pour ki nga xamante ni mooy Alassane Ndour. Donc Alassane, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire de la part de suñu famille ñun. Voilà, c'est de la part de Mami Ba, c'est de la part de Anta, c'est de la part de Latifa, toute la famille, à ta grande sœur, waa kër ga Almadi yëpp, ñu ngi lay souhaiter un happy birthday. Donc Alassane xam na, man xam naa. Donc ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire aussi Fademba Diop tamit, tey la anniversaire am, sa xarit. Wallaay, moom nga njëkkoon wax ni Fademba Diop Linguère dikk naa. Après nga waxaat ko leneen. Moom Fademba Diop. Garmi la wallahi. Tey la anniversaire am wallahi. Saman ganna.
Waaw.
Wallahi, ganna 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 ganna.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Ku baax, ku ma bëgg lool.
Wallahi.
Koo xam ne Fatou Guewel rek lay bëgg.
Wallahi.
Yal na ko Yàlla bégal.
Amin, amin, amin.
Yonent bi barke.
Baye Cheikh, boo tàbbee ci xew, boo gisee musóor gu rafet, bu ko laaj ko def.
Fademba Diop.
Fademba.
Maa la wax lii.
Loolu Yàlla ko dogal.
Yéwén ca lool.
Dëgg la de. Donc Fademba Diop, ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire.
Ndeysaan.
Vraiment ay xaritam ak ñëpp jaar fi di ko ñaanal. Am na itam beneen anniversaire bu ñu am de la part de Pape Samba. C'est bon? Jeex na. Bon, d'accord, ok. Kon anniversaire yi ci des ñu dëxëñ ko kon ba suba, n'est-ce pas? Donc ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Rendez-vous ak yow El Hadj Man Mbaye Garmi tey ci guddi. Mais balaa guddi gi yaa ngi fii ci CICES, ci année, ci, j'allais dire anniversaire de Fatou Guewel, ci concert bi tey.
Maa ngi fi ak Fatou Guewel.
Waaw.
Maa ngi ci invité tam Sali Bigué, sama soppe.
Sall bi gën a ñëw.
Moom tam, parce que dëgg-dëgg, parce que bu ñu demee loxo moo may téye.
Waaw, te moom sësal bi sax.
Waaw, sësal bi defe naa ne mën na ko, et mën na ko nag. Barke Seex, mën na sësal.
Waaw, Sali Bigué war naa mën a sësal.
Man mi maa ko gis.
War na mën sësal.
Léeg-léeg mu dugg benn ruq ca Paris.
Yax waa ndaw.
Waay waaw, ak testanu.
Yax waa tuuti.
Testanu mag la, du ko gone.
Du bu xale.
Di wax ne tamit Baye Cheikh, nañu bàyyi xel tam ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Te def jàmm. Ndax koo xam ne ki dañu koy doon, du doonu kenn. Ñu koy doon war na leen bàyyi xel. Te ñun kenn doon nu gone yi taxaw fi noonu doon ñoom moom réew mi. Seen loxo rek lay mujj. Kon nañ ko rafetal. Teg ko ci yoon. Lépp jaar ci jàmm. Ki jël ndam li jël ndam li, tubarkalla, la vie continue. Ndax jàmm rek moom solo. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bay, ñooy daj ci dëj, ñooy daj ci ngénte yi.
Wallaahi.
Mbokk gi benn la.
Wallaahi.
Kenn mënuñoo tàggale.
Wallaahi.
Kon ñëpp nañ ci def ngor, bañ a waxantelu ñaaw, bañ koo jëflante. Ndax bu ëllëgee ñu mën koo nettali. Loolu daal na nekk lu am solo, Baye Cheikh. Mooy sama appel di wax nag ngoon maa ngi leen di jox rendez-vous ci na biir. Ndax nag waa Daaru Gay ñoom laa invité, nu war a jàkkaarloo incha Allahu taala.
Incha Allah.
Di ndokkeel nag nit ku Yàlla baax, Mamadou Niang Paris d'Or.
Paris d'Or, sa xarit.
May sa gay maram ca am faa may naate Yacine Gay Mbañi.
Sa lépp.
Li ma defal duma ko wax. Waaye dëgg-dëgg nit ki loo ko jëfal, su wéetee ay soppeem dina ko wax. Waaye defal na ma lu rëy de. Loo xam ne ci kanam tuuti àddina dinañ xam ne defal na ma lu rëy.
Macha Allah.
Maa ngi ko ndokkeel di ko ñaanal jàmm lu baree bare.
Macha Allah.
Jërëjëf Baye Cheikh.
Jërëjëf El Hadj Mon Mbaye Garmi. Ñu ngi jégalu encore ci anniversaire yi. Waroon nañu jàllale anniversaire u Am Dieng. Am Dieng, jabaram Oumy Dieng moo fi jaar, doon ko souhaiter joyeux anniversaire. Ay doomam ñoom Penda ak Awa ak yaayu Maam Sala Nabou Camara nekk Paris. Mais bon, puisque temps bi daf ñu xoj et que nekk ñu ci télé ba, ñu ngi ci mbedd bi, loolu moo tax tey dinañu jéggalu par rapport ak photo yi. Mais normalement daal bëggoon nañu wone photo bu Am Dieng de la part de sa femme Oumy Dieng ak njabootam yëpp, ñoom Penda ak ñoom Awa, di ko souhaiter un happy birthday. Merci Exidex.